Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, ñu yokkalante kàddu yu gàtt rek jëm ci liggéey bi ak ni muy doxe. Ndax nag ñun amatuñu droit di leen jébbal loo xam ne lii dafay bari ayib. Moo tax luñ ciy def rek dañ ko seet, di ko seetantal, di ko gëstu. Ndax confiance bi ngeen am ci ñun, waxul ma la sax cofeel gi ngeen am ci ñun, kóolute gi ngeen am ci ñun, ba lu xew ci réew mi ngeen yaakaar ne war nañoo mën a génn wax ci, war nañoo teg yoon ci yoon ci mbir mi. Bu fekkoon ne ñi ngi ko doon yàq wala ñu koy damm wala ñu ciy dugal lu ci bokkul, war na noo toll nag ak yéen foo xam ne fii luñ ciy wax rek lu ñuy sàmm la, lu ñuy seet la, lu ñuy seetantal la, ndax bañ a tas seen yaakaar. Te noonu lañ koy defee de. Mbir yi defuñu ci benn caaxaan, mësuñu ci ko cee def, te rawatina ci guddi yi nga xam ne ay junniy junniy nit ñoo lay seetaan à travers le monde di partager. Ñooñu war nga leen a jox cër. Gis naa sax ñoo xam ne ñi ngi seetaan, am na koo xam ne kii gis naa ko, nee na seetaanatuma la, dootuma la seetaan. Kon yaakaar naa ne la muy def lu gën a wóor mooy day désabonné, waaye ragal naa nit dana génn YouTube, ndax mbir yi àgg na foo xam ne fii moom feneti feneti ne ci dajj. Xanaa nga gis sama vidéo zappé dem ci leneen, waaye sama kanam gu ñaaw gi moom mënoo mucc ci di ko gis ci biir internet. Bu ko defee nag, ku ma wax loolu la ma lay wax du sori, bon débarras et sans regret. Yow daal yaa dikkoon, yaa abonné woon, yaa am sa crédit, yaa cliqué ci vidéo bi. Vidéo bi moom ñëwul ci sa kanam ne la cliqué ma. Kon soo demee ba nga xam ni neexatu la, am nga ci plein droit. Rawatina nag nga jàpp ma di ma taxé de politicien, naan da ngay politique. Waaw waaw, man ci politique laa mës a nekk. Xanaa kay dama yaafu soon sax ndax bàyyee woon réew mi ay couillon ñuy def ci sama place lu ma bëggul, may féete woo man di kaas ak a coow. Loolu laa jeexal, loolu moom jeex na. Su fekkee ne politique politicienne, man mosuma ci nekk te duma ci nekk mukk. Waaye nag saytu alal réew mi, saytu moomeel gi nga xam ne dañu ko jël teg ko ci ay loxo, kooku moom ñi ko bëgg a yàq ma dox seen diggante, ñi ko yor ma fexe dimbalee leen ci kemtalaay kàttan la ma mën ak la ma xam. Kooku moom su dee moom ngeen tudde politique, maa nga ca digg ba ne ca lijj lijjaaral. Am na nag ay yëf yoo xam ni ku ma xamul mënoo koo wax. Danga may xam, xam fan laa jaar, xam lan laa dund, pour nga mën a comprendre man fan laa féete ci vidéo yi may def. Duma n'importe qui koo xam ni kii dama fexe ci làng ga rek dikk dugg ci mbir moo xam ni mi xamuma ko, déedéet. Dama jàng école tubaab, njàng mu sore, waaye njàng mu amoon valeur ci jamono joojee, ba am ci sama baccalauréat. Série littéraire laa doon defit. Ñi ma bokkaloon école primaire ba ñi ma amandool baccalauréat ñi ngi ci réew mi, te samay vidéo ñi ngi koy seetaan. Man ca ñi daan am premier laa bokkoon. Kon yaakaar naa ne loolu doy na firndeel ci jamono jooju ne kon ñun dañ ñoo yaroon ci dem ci façon jàngin maître ya ca école primaire ba ba ngay àgg collège, ba ba ngay dem second cycle. Njàng mu xóot, xalaat yu xóot lañ ñu yaroon. Am na ku ma koy waxtaanal bërki démb, sama xaritu benn bakkan la, ñoo bokkoon di jàng ca collège. Mu ne ma: Yow dey dafa mel ne dangaa fàttewul. Ma ne ko fàtte am na lu nit mënul fàtte. Expérience it, wax dëgg Yàlla, ko am 60 at yu passé war nga ko am, gis lu bare, fekke lu bare itam, macha Allah.
Li ci topp itam, mënuma xalaat comme xale. Expérience ku ko am doo xalaate ni xale di xalaate, doo xalaat ni ab jeune garçon di xalaate, doo xalaate ni jaahil di xalaate. Ku jàngul du mënta nekk. Kon faawu am ñoo xam ne ñi duñu mën a jubóog man parce que niveau yee tolloowul. Boole ci it nag dama gëm ne suñu borom tabaraka wa taala day fay jëf. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Kon lu ma ci def luy safaan ci sama kaw lay këpp, wal iyaazu billah. Lu ma ci def lu baax it mën naa ci amu yiw woo xam ni am na fu muy tàmbalee te du am fu muy yem ci mbaaxug Yàlla. Yàlla nañ ko bokk ak ñi ci nekk di ñu jàppale. Bi may tàmbali vidéo yi dama jaayante woon ak suñu borom 7 ans ci ginnaaw. Jaayanteeg Yàlla ne duma ci def mukk loo xam ne lii sama bakkan lay àndal. Jamais de la vie. Duma parparloo, duma far làqoo. Ki ma faral laa faral, waaye duma farak moom ci li ko neex, ci ni ma jàpp ne noo jub noonu laay fareek moom. Ki ma faralul it am na foo xam ne fii duma fa àgg ak moom mukk ci ñàkk farak moom. Saa yoo xamee ne daal gis naa réew mi ñu tudd ko, wala diine ji ñu mu concerné ko, wala valeur yi ñu bàyyee, loola moomu ma ca sama bopp, te la ma cay wax waxaluma ko sama bopp. Danaay gëstu nag ba mu leer ma. Léeg-léeg ma am ñu ma laaj seen xalaat. Duma dem nag di lox mboot loo xam ne lii moom feeñagul, déedéet, kooku bokkul ci samay façon man. Ma lox mboot tajassus duma ko def kenn. Li ma ci mën a xam ci lu jaadu laay fexe xam, la ca jar tax la ca jaadu la xam sama yoon nekku ca, ba bañ ma koy indil ci pénc mi ma mën koo gis. Ñetti garde-fou nag ñoo ma seq. Sama njaboot gii nga xam ne dootuñu ay xale, ay mag, ay mukallaf laa am. Nga xam ni samay nawle lañu. Am na loo xam ne lii waruma leen ko yóbbe ci gàcce, am na loo xam ne tamit mënuma koo, waruma koo def muy yàq seenu woy. Ma ami xarit ak i soppe ak i am di jàmm yoo xam ni ëpp ma leen xel, ëpp ma leen expérience, te lu ma wax xam nañ ko. Kon ñooñu, par respect pour leur intelligence, am na loo xam ne lii waruma koo génne ci sama gémmiñ, am na noo xam ne nii waruma koo doxale ci biir waxtaan pour bañ a tas seen yaakaar. Amit ñoo xam ne ñi bokkuma ak ñoom gis-gis, bokkuma ak ñoom jubluwaay, bokkuma ak ñoom xalaat. Nga xam ni soo doon wax ci baatu tubaab da nga ne ay adversaire lañu. Ñooñu waruma leen a may it ñoom bunt bu ñuy jaar ba di am ci man lu ñuy mën a xeeb wala ñu koy diŋat. Doxalin wa may doxalee itam war naa cee fexe ba ñoom ak lu mën a xew rek dañu may continuer di respecter, parce que duma leen manquer de respect. Ñoom kay léeg-léeg ñoo ci am ñoo xam ne la nga wax neexu leen, ñu jalgati wax la loo xam ne sequ leen ko. Waaye loolu lépp ma muñ loo ko suñu borom, parce que li may def moo laaj loolu. Bu ko defee loolu moom mënee su ko woon a ñàkk waxtaan ak yéen. Thème bi ñuy jël nag, thème bi gàtt lañ ciy wax moom, àggalee ko suñu waxtaan, muy coow li ngeen dégg ci Médina Gounass. Maa ngi koy waaj boobu ba léegi, bari na lu ñu ma ci soññ, waaye man duma defee noonu. Ndax loolu fa xew, c'est la face cachée de l'iceberg. Dégg naa keroog ku ne l'iceberg, ab journaliste. Loolu sama xel da cee ñëw rek, nga xam da ngay am kersa léeg-léeg ci ñi fu ñu jàngee. Iceberg benn montagne la xaw a tollool ci glace. Day tëmb am luy feeñ, day am luy feeñ ci kaw. Looluy feeñ ci kaw, soo ko doon calculer, li ci nëbb ci suuf moo ëpp 1000 yoon wala téeméeri nangam. Lii xew ci keroog ci Médina Gounass moo xew fii ci Sénégal, daanaka foo dem looloo fa xew. Li feeñ ak li nëbb xanaa, ak majeel ak noonoo. Lépp nag du lenn lu dul bakkan ak seytaane. Kepp du leneen, bakkan ak seytaane. Ñëw na daal, noot na leen, la mu waxoon suñu borom def na ko. La atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Looloo fi nekk. Seytaane jóge na leen wet gu ne, dugg na ci seen biir, lëmbaaje na ko. Lu waay wax leneen lu dul lii, waxoo loo xam.
Ndax li ci am mooy ku ci wax ci ñoom ñaari groupe yi nga ne kooka am dëgg. Àddina nag noonu la mës a bindoo moom. Loolu nag la àddina mës a bindoo. Ba àddina sosoo ba léegi, wuuteeg weranteeg xajjatloo kooku moom musu fi jóg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko yónnee dafa ñëwoon pour dindi loolu. Alquran am lum ñu ci jàngal, xadiis yi ñu jàng ko fekk ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al muminu lil mumini ka bunyaani kal bunyaanil marsuus yashuddu baaduhu baadan. Nee na yonent bi nee na nit ak jullit way gëm gi ak mbokkam, ñoom ñaar dañoo mel na benn mur bi nga xam ni ay birig ñoo ko defar. Birig bu nekk day dëgëral moroom ma. Birig bu ne mooy dëgëral moroom ma, mooy tax miir bi taxaw. Kon su fekkee ne dem nañu ba benn birig bu ci nekk teqalikoo deg fee, pour nga jël benn birig bi yóbbu fee lu la yomb, waaye miir kenn mënu ko déranger. Kon teqalikoo gi loolu lay jur, teqalikoo gi loolu lay jur. Te lii nga xam ni moo xew nii lu naqaree saafara la, parce que bakkan moo leen ëpp doole. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax moom itam: wa atasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan wa kuntum ala shafa xufratin min annar fa anqazakum minha kadhalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Yàlla suñu boroom nee na mooy leen ci buumu gu Yàlla gi. Genn buum la, genn buum la. Lu waay ngoy lu dul buum googa yaa ngi ci leneen. Masalan tey nga ne yoon wii kat mooy xàll wu rëy wi, li ci des yépp ay ñall la. Nee na te bu leen teqalikoo mukk mukk. Ngeen fàttaliko nag ni Yàlla mës na leen a dimbali, ndax da ngeen a nekkoon ay noon, mu jokkale seen xol yi, ngeen mujj nekk nag ay mbokk yoo xam ne yii dëgg dëggi mbokk la. Nee na suñu boroom nee na ma moom lay wax ak saxaaba yi ne leen noonoo googa nekkoon seen diggante, maa leen dimbali ci samay xéewal ba loola jeex. Nee na yéen daanaka nekkoon ngeen seen diggante ak safara, diggante bu tuuti la woon, te noonoo googa moo ko indi woon. Yàlla nee na ma dikk xettali leen, dindi leen ca loola. Nee na nii nag laa leen di wone samay kéemtaan ak samay xarbaax ngir ngeen dellu si. Ndaxam nit ñi bés bu ne Yàlla won leen lu tax ñu war a xam ne àddina jarul lenn li, àddina jarul benn façon bi, àddina jarul yenn yi. Bés bu ne ñu xam ko, ndax am na lool bu la ko Yàlla defalee muy teraanga, pour nga comprendre la ca des a tax. Suñu borom mi ngi wax ne wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayyinaatu. Bu leen mel na ñi nga xam ne ñii kat dañoo xàjjalikoo, nee na wuute ci ay wax, wuute ci lépp, ginnaaw ba nga xamee ne am nañu yépp tegtal. Ku jàng alquran, jàng xadis, amul nite, am encadrement bu baax, am na loo xam ne lii boo ko deful dalaa neex, boo ko deful dalaa neex. Kon ñooñu fa nekk, bi may déglu ay version, di déglu ay version, li ma wax sama benn xarit, ma ne ko le mal est plus profond qu'on peut l'imaginer. La fa yàqu, la fa ayib jéggi na dayoo. Am na yeneen i wax yuñ ci wax sax, àgg ba ci dañoo tëj ay armeel, lu ne wax nañ ko ci. Waaye li nga xam ne daal moo koy régler, coow li bari na bari na, néew na néew na, nguur moo ko mën a régler, parce que looloo tax ñu fal nguur. Nguur nag bu yonjoxee di ragal affaire réaction, mbooloo mee mere la, wala ñii sikk la, wala ñee kii la, soo ci taxawee ci loolu doo régler problème. Nguur na ko àpp ba ci def ko ci tribunal, wut ay juge, constituer même un tribunal spécial pour loolu. Problème yi nga xam ne ñooy am ci réew mi ci diggante ay communauté, buñ ko def tribunal bu ndaw wala benn tribunal boo xam ne bii ñu ne Kolda koy régler wala déedéet, nañu constituer tribunal bu mucc ayib, ay boroom xam-xam, waaye ay boroomi xel yu rafet ak boroomi fulla ak fayda, ñu tranché ko, régler ko une fois pour toutes. Parce que li ñu ci wone naan ay armes yu génn ak lii, bu sottee ay wi dana laawaale keneen ku ca yoonam nekkul. Kon loolu nguur gi moo ko mën a lijjanti.
Du Masamba, du Mademba, parce que ñoom parewuñu ñoom pour régler seeni problème. Li ñu pare mooy xëccoog ñiir ñiir loog dóorante jaasee ka bojjante, loolu la ñu pare. Loolu nag dañoo nekk ci réew mu normal, kenn waru ko nangu. Déjà waxi ñaari bakkan la ñu waxoon mu faatu, ñu ne wóorul. Ba yàgg ñu ne benn bakkan faatu na, ñu ne wóorul. Xar sax buñ ko ca rayee waroon nañ ko lijjanti, waxuma la ak bakkanu doomu aadama. Nit buñ ko ca gaañee, jam ko ca wala ñu damm loxoom, war nañ ko lijjanti. Bés bu nekk ñu waxee fa ay certificats médicaux de complaisance yoo xam ne ay 21 jours ak nangam am na fii, ñëpp xam nañ ko. Kon ay gaañ-gaañ yenn yi amee ci ay nit di ay citoyens sénégalais, loolu lu ñu war a lijjanti la, waxuma la ak nag bu ay bakkan tëddee. Ko defee du ñàkk daañu ci dellusiwaat incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.